Jaajëf, jërë ngeen jëfati mbokk yi ci seen àndina ak le buzz du web, la chaîne des leaders, Senbuzz TV. Ñu ngi leen di nuyu ci suñuy plateforme yu différent. Xam ngeen ne ñu ngi ànd ak Univers Info, Dakar Buzz ak Senbuzz. Di am mbégte quand même tey suñu jotaay ñu ci ànd ak Tické Laobé. Évidemment, bu ñu nee mois de mars, am na ci réew mi ay jigéen ñoo xam ne ràññee nañ seen taxawaay bu baax a baax. Jaadu na aussi ñu sargal leen, may leen occasion aussi vraiment ñu wax ak jigéen ñi, wax aussi seen taxawaay. Loolu waral tey suñuy plateforme yu différent ñuy am jotaay ak Tické Laobé. Macha Allah, Laobé bu baax bi ci réew mi, suñu xarit, rawatina ñun presse en ligne bi, moom la ñuy am mbégte ci am ak moom jotaay. Xanaa rek pour commencer, Tické, ñu ngi amaat mbégte beneen yoon. Namoon nañ la lool, tarkaala sama jigéen bi. Dañuy am mbégte vraiment ci am ak yow jotaay.
Maa leen raw fuuf. Xam naa ne nam man sax namoon naa leen, ndax nee naa tubaarkàlla wax yi pour ñu nit ñi dégg la. Yéen a ko fiy def ci réew mi. Wax mu nice, léeg-léeg na ngeen xaw koo kii da xaw a dëngal dëngalaale, xaw a bonaale waale yooyu noonu. Waaye nit ki bu àndee conscience tranquille nag, à tout moment li ma naan nag chaque jour, nit mënut, Yàlla rek mën, te Yàlla na Yàlla dimbali boobu duñu bu nu yàqu ci internet. Yàlla na suñu borom dimbali ba duñu juum ci internet. Ndax doon na loo xamante bu xasee dugg jeex na. Ndax internet moom njëkk la rek, saa yoo ko tuddee doom rek, at mu ne rek tubaarkàlla tur ba ñëw ci yow. Yàlla na suñu borom dimbali ci kàttanu Yàlla, suñu liggéey ndey, suñu barke baay. May nuyu àdduna sépp, ndax man ñëpp ma bëgg. Ñëw ma du ma juum, waaye nag chaque jour war naa di seetlu li may wax, di ziyaaraat sama yaay ak sama papa Daaru Salaam fenn nekk. Yàlla na suuf oyof seen kaw ci barke Cheikhul Khadim. Yàlla na ñëpp am jàmm, Yàlla na ñëpp am sutura, Yàlla na ñëpp gudd fan, Yàlla noonu Yàlla teral ci barke Cheikhul Khadim.
Pour commencer, dama lay tooñ. Temps yi dafa mel ni law bi booti, dafa mel ni temps yi da ngaa yokk sa loxo de, Tické, macha Allah. Li ñoom Abou Saliou di wax, yaa ngi belli nii de.
Waaw, xam nga belli dafa bokk ci man tubaarkàlla, même bu ma ko diwul sax, bu ma ko jëmb, à tout moment belli mën na ma cee fekk. Xam nga boo xasee belli, xol bu bellee rek da daal yaram day daal di belli, ndax lu nekk ci xol rek tubaarkàlla ak xel day daal di feeñ ci kaw. Lii rek la, ak temps bi ak heure bi ak toog bi ak nekk sa bopp rek day leeral sax nit.
D'accord. Alors maa ngi koy wax léegi, mois de mars dañ ko jagleel jigéen ñi, mais rawatina jigéen yoo xam ne vraiment am nañ taxawaay bu am solo ci seen société, nga bokk ci. Tey bu ma bëggoon vraiment nga lancer benn message jëmale ko si jigéen ñi, mais aussi taxawaay bi nga xamee ne am nañ ko ci société bi ci mois de mars bi, lan lay doon?
Waaw, xam nga mois de mars, jour bi da see gën a fës muy le 8 mars. Mais jigéen ñi, nee naa la di maanaam depuis janvier ba décembre, chaque jour day doon loo xamante ne mbégte la ci ñun. Mais mois de mars moom, le 8 mars bi dafa doon loo xam ne dañ ko see seppi, ndax loo gis am na lu ca gën a siiw. Waaye ñun chaque jour rek sargal jigéen, saa yoo yeewoo sargal jigéen. Ñun moom saa yu ñu yeewoo dañuy sargal suñu bopp, xaaruñu sax ku ñu sargal. Mais mois de mars bi nag, ah, dafa doon loo xamante ni comme de tudd nañ ci jigéen ñi rek, mbégte lay doon, fierté lay doon. Tey boo seetlu mois de mars bu xasee am, balaa le 8 bi sax, le 8 mars bi sax, da ngay gis ne ñun dañuy am faveur boo xam ne ci réew mi, ba tax na ku ñu doon naqaral di nga arrêté ba le 8 mars jàll, ku ñu doon wax lu naqari di nga arrêté ba le 8 mois jàll, ku ñu doon wax lu ñaaw di nga arrêté ba le 8 mars tamit jàll. Ñu soog a door. Xam naa ne nag góor ñi moom xëy na ren ñu baal ñu. Le mois de mars, heure bi mois de mars daaw, ku góor laa jot mu ma dóor boo bëgg a dee. Waa ren nan ma jéggal. Tooñ ko rek laa def ci kaw tali ba mu ne ma teel mu jour le 8 mars. Teel mbéj, ma ne ko man de sama mars mat na. Lu tal ni mars tey nga ne ma foofu mbéj wa nga am yow ba mënumaa défilé ji. Dem fa nit damaa amoon hôtesse kat. Man damaa jote moom ci bunt, daa am xale bu mu doon dóor, ma ne ko ki ngay dóor, mu ne ma sama doom la, mais man bëgguma koy dóor xale, ma inseg moom ne mu ba mbéj ma mbéjum xale ma. Dama ko réel ba ma simmi hôtesse ba ma soloon, waroon na dem gore wàññeeku. Waaye xanaa damaa yaakaar ren moom sama lex bi dañ ko noppal.
Non, ren jàmm rek ren jàmm rek ngay am.
ma féete ko ak
Alors mais bëgg naa ñu waxtaane point bu am solo quand même bala maa ñëw évidemment ci solidarité féminine bi nga xam ne dina faral di am. Dañuy gis ci côté entrepreneuriat, jigéen ñi ñu ngi am taxawaay bu am solo. Tey Tické ubbi na boutique am, macha Allah, mu ngi jaay ay diw ak yeneen ak yeneen. Bari na aussi ay jigéen ñoo xam ne ñu ngi koy def, rawatina ci internet bi. Loolu je pense que aussi lu ñuy saluer la, mais aussi jigéen ñi ñu ngi wane seen bopp ci gën a wane ni aussi am nañ beneen taxawaay pour war a mën a liggéey ci société bi.
Am jom, bari fulla, mature, doon ay application. Jigéen ñi tous les jours ci loolu la ñuy nekk, bari jom, bari fulla, mature. Parce que nee naa la sànq, wax naa ko, nee naa bu njëkk jigéen da daan xaar góor, léegi loolu amatul. Jamono métti, jamono changé. Xëy na ni dana bëgg sax te dul man, ndax bu njëkk tubaarkàlla macha Allah dund ko yomboon na, lépp loo bëggoon suñu borom dala ko doon yombalal. Actuellement location cher na, courant cher na, ndox cher na, nourriture la même chose cher na. Moo tax jigéen ñi léegi dañ naan bëri jug dem liggéey, parce que doo toog ci jamonoy partagé. Actuellement boo partagé wu ak ki nga nekkal, amaana dara du baax. Jigéen bu jugul liggéey dinañ la yàgg a génnee ci location. Jigéen bu jugul liggéey doo takk or. Jigéen bu jugul liggéey di nga bëgg éduquer say enfant te du mën a nekk. Te éducation enfant yi day fekk yaay ja am déjeuner, am repas, am dîner. Ndax xale boo ko matalu dara ca la muy lekk waaye la muy naan, di nga ko bëgg a yar mu tala. Loolu doo nga tax ñu ne bërit takk tubay ak takk sa lépp, ñaar loxo koy def. Suñu borom dimbali na kattan gi di gën a bari la ni ñaan ñun jigéen ñi. Waaye focus, nangoo liggéey, Kay jigéen ñee ko moom na ko dëgg faay ci jamonoy tay ji. Moo tax may la chaque jour góor ñi dañoo war a feeteel. Ñu nekk 8 mars rek la ñu war a feete. Chaque jour dañoo war a feete, ndax chaque jour jigéen ñaa ngi marché poisson, ñée ngi daw di dem di caare di nduggi, ñée ngi jaay, ñée ngi jàmb saabu, ñée ngi jàmb diw, ñée ngi jaay fer, ñée ngi def ay sër, ñée ngi jaay légume, tout ça. Ñée ngi jàmb maada di jaay, ñée ngi jàmb buy di jaay, ñée ngi jaay gâteau. Kon nag wax dëgg fa Yàlla, jigéen ñi, macha Allah, nekkul 8 mars rek la ñu war a sargal. Sargal jigéen, c'est pour tous les jours.
Bien sûr.
Ndax jar na noo ca Yal na Yàlla def jàmm.
Bien sûr, bien sûr. Amiin yaa rabbi. Alors, mais en tant que porteuse de voix, jaadu na aussi vraiment bu amoon message boo xam ne bëgg nga ko lancer, parce que bari na vraiment lu ñu doon wax ni di déplorer ni violence faite aux femmes dafa war a jeex ci réew mi ak des trucs comme ça. Mu mel ni kaawu Maïmouna Ndour wane na ni ba léegi mu ngi fi. Loolu yan kàddu nga ciy yëkkati?
Gaa sax xëy na ndeysaan violence boobu sax wàññeeku woon na fi.
Wàññeeku na, bien sûr.
Violence boobu wàññeeku na fii ci Sénégal, ndax na violation bi amoon bu njëkk ni doon toroxalee jigéen ñi, di leen agressé, violence mel ni tulleeg mali, loo yor góor ñi jël ko, parce que góor ñi ñooy agressé, loo yor ñu këf ko, loo yor ñu yóbbaale ko, soo liggéey ba wàcc ñu yóbbu ko, dèjà ñu jël benn xale rey ko. En tout cas wala nga dem liggéey ba wàññeeku ñu ne rey nañ diw, loolu yëpp wàññeeku woon na fi. Parce que dëgg fa jeunesse bi demoon na ba am jàmm ci loolu. Kaaw Maïmouna Ndour nag, xam nga loo xamul fa mu sokkee ko, munoo wax ci fin ba. Waaye dama koy ñaanal Yàlla, kii ko def li, Yàlla na ko sunu borom leeralal ba mu leer, ndax jigéen la te kenn waru koo toroxal. Booy toroxal jigéen sax ba mars jot nga bàyyi ko. Waaye jëf yi ñu def Maïmouna Ndour touché na ma, parce que je suis une femme comme elle, ndax moom mi ndax dëgg fa Yàlla ci liggéey rek lañ ko defee lii.
Bien sûr.
Da doon liggéey rek ban def ko lii. Tey li may wax chaque jour rek, dama ne nit toog na ci peggu ndeyam sax, tubaarka ñu fekk ko fa def ko jëf ju ñaaw. Maïmouna bi muy dem, demul pour def lu ñaaw. Dafa dem au travail, ci lañ ko defee lu ñaaw nii. Kon ki ko def lu ñaaw, Yàlla na ko sunu borom weer. Ndax xanaa xamuñ jigéen ku ko fonk Yàlla teral la. Yàlla sunu borom lu mu bind doomu aadama la ci gën a fonk, rawatina jigéen. Ba pare moom c'est une femme, en tout cas à tout moment ki ko doon def loolu waroon naa vérifier ba xam ne kii mu def lii bis dana jot mu feeñ. Comme ça yaay rey nit daw nga feeñ, asantuma nit buy dund nga agressé ko bàyyi ko, na bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Tout va changer incha Allah ci kàttanu Yàlla.
D'accord.
Yàlla na Yàlla fëgg boppam.
Très bien. Alors beneen point boo xam ne mënuñ ci ban waxtaan mooy solidarité bi nga xam ne dafay am seen diggante. Gis nañu ku mel ni Pendo ak ay xaritam ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni dañuy dem ci kaso yi di jàppale jigéen ñi nga xam ne ñoo fa nekk, ñii ci hôpital yeeg yu demee noonu. Loolu aussi je pense que Tické lu ñu war a saluer la, mu ngi wane ni tamit jigéen ñi yemuñu rek ci niñ koy defee ay xumbaay ak sol ay hôtesse ak comme niñ koy faral di déplorer.
Lu baax la ñuy def. Nit buy def lu baax da nga naan ko jërëjëf, ndax massa fajul góom waaye sedd na xol.
Absolument.
Te saa yoo déggee jërëjëf xam naa kooku def na lu baax, ndax loolu ñuy def dafa bokk ci temps bi, ndax ñooñu nekk foofu ay jigéen lañ ko ñun. Tey nag xëy na sunu borom rek ab nattu la. Tey nag lu Yàlla bind ala kulli alin sa jë dafay am. Foofu ñu nekk sunu borom dañ leen fa génne ci kàttanu Yàlla ba nu dellu seen njaboot def la ñuy def. Tey ku sañoon la doo toog fu lay tënkee, waaye kaay jaam ak pexeem, Yàlla sunu borom ak dogalam. Waaye ku ci mel ni genre Pendo yi, loo ñuy def di dem ci nga xamante fa la jigéen ña nekk di def lu baax, da ngay leble. Gis nga combaan, leble dafa baax ci doomu aadama ci lu baax. Saa yoo leble lu baax ñu fay la lu baax, sa xol sedd la nga leble la. Ndax tey jii ñun ñëpp na ñoo war a mànkoo nag. Fi mu ne yàq gu bari gi ñuy def, 8 mars jot ñuy sabaroo ko def yu ne. Bu ñu defoon bi 8 mars jotee tey ku ci nekk la nga am ñu boole ko def ni ñoom Pendo ni ñuy def dem foofu. Ah, boo ëllëgee nag àdduna dafa gudd tànk te kenn xamul fa nga jëm. Ku xamul fa nga jëm da ngay judd rek dem toogi fa. Ña fa nekk nag Yàlla na leen Yàlla gestu ba ñu génn ba dellu seen njaboot yi ci barke Seydina Mohamed. Waaye 8 mars gii Yàlla na Yàlla dimbali jigéen ñi. Ña fa nekk Yàlla na leen bàyyi ban dellu seen njaboot, ndax du seen coobare que ñu dem toog fa sans defuñu fa dara. Waaye nag àdduna moo demee noonu, àdduna moo demee noonu. Surtout nag murid yi, képp ku bokk nag ci loo xamante ni ci yoonu Serigne Touba nga, ah, kaso bi moom ba fa dugg doo jëm, ndax ka ngay topp tey ba mu lay ñaanal jaaroon na fa. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm rek, ñëpp delluwaat seen kër yi.
Alors mais mois de mars ñu jege lool le 8 mars, vraiment am ay cas yoo xam ne wax dëgg Yàlla judduwaat na, ay jigéen, ay célébrité, ay influenceuses, ñu ne moo yónni diw, wax na diw lu ñaaw ak yu demee noonu. Tey muy seen mois, vraiment évidemment mënuma la ko bañ a laaj, ñu tudd ci koo xam ni sa xarit la wala ci say xarit la bokk, muy Pendo. Coow loolu noonu li ma la si njëkk a laaj Tické, bi nga ko déggee ban réaction nga ci am?
Pendo suma mag la. Pendo suma xarit la. Ci lu ma nekk mi ngi ci, ci lu ma dugg mi ngi ci, ci lu may wax mi ngi ci. Di may conseiller, may wax ak moom entre jamono, parce que moom ma jiitu ci jamono te xam ne fi jamono nekk. Jamono dafa làqatu, chaise la toog sur place, nit ñaa ngi ko romb te duñ ko gis, moom mooy gisaate. Jamono jikkoy malayka la yor. Malaaka lu metti moo lay seen waaye doo ko seen. Jamono ruu la, saa yuñ koy rocc doo ko yëg. Waaye nag kala ca jiitu jiitu sa teen moo la gën a xam fa ndox may génnee. Moom lay topp te ku la mag ëpp lay sagar. Pendo daf may conseiller ci temps bi, conseiller ma ci heure bi. Su ma demee ba nar a dëngal mu ne ma nangama nangam, ma waxtaan ak moom. Mais ci jamono lay waxtaan ak moom. Mais en tant que coow bu yëngatu, détail bi yëngatu, leneen la lu yëngal, ndax lu yëngal la ko yëngal ko ëpp doole te la ko yëngal xaw ma ko. Damay focus Suma liggéey. Xool sama bopp, mais pas may gis beneen détail. Li ma sekk moom à tout moment, moom bu defee loo xamante ni dépassé na ma, dama koy woo kon ni may conseillé, ma conseillé ko, ndax xel puso bu réer la, xale da koy for, mag da koy for, mais à part leneen, je m'en fous de ça.
D'accord, mais li ñu bari di la Tické vraiment mooy dafa mel ni dafa am loo xam ni dafay faral di feeñ seen diggante. Je donne un exemple: tey da ngay gis ñu ne Tické dafa mel ni àndul ak diw wala diw àndul ak diw ak yu demee noonu. Yéen influenceuses yi nga xam ne ni la yéen la Yàlla def ñu gën leen a ràññee jamono ji, ndax dafa am benn problème bu am seen diggante wala en quelque sorte manque ñàkk déggoo, wala il est temps kenn ku nekk rek toog ci wetam, looloo tax xëy na yu bari amatul seen diggante?
Sama nekku ci influenceuse, sama bopp laa lijjanti. Man ànd ak Yàlla moo ma gënal ànd ak nit. Man Yàlla mi ànd ak man doy na, jëm ma ànd ak kenn. Sama nekku ci influenceuse, bëggatuma doon influenceuse. Man duma influenceuse sax actuellement, jaayeuse laa. Dama sonn ci influenceuse, lu jug ñu ne influenceuse yi. Influenceuse bu njëkk da daan wax loo xamante ni lu suqali àdduna bi la, lu jëmale àdduna kanam. Mais léegi mbóot moo gis, bar boo gis, mbëtt moo gis, si ndax boo gis, gunóor boo gis mu ne influenceuse. Léegi man dootuma influenceuse de, jaayeuse laa, bu ma boole ci influenceuse yi.
D'accord.
Jaayeuse laa.
Mais coow yooyu, seeni wax ñu koy yóbbu si penc mi, ay li ci gën a bizarre, dama koy faral di wax, ay góor sax ñooy def ay live xëy na di yàq Tické wala di yàq Pendo, wala Pendo wax na diw nangam ak yu demee noonu. Loolu lan nga jàpp ni vraiment moo waral loolu di am seen diggante en quelque sorte? Ñàkk déggoo la?
Yàq Tické, yàq Tické taxul Tické yàqu. Ki ñaan fonkoon nguur Yàlla maye te fii ku fi soxoo ñu dagg sa tuñum kaw ngay ree ba faaw. Man ku ma yàq taxul ma yàqu. Wax ma lu ñaaw dalay delloo ginnaaw, waaye du la àndil benn loo xamante ni looy teg ci table la. Leneen dama ne la combaan, xam nga lu ma bëgg fi mu ne? Nga laaj ma ci lan laa nekk ak ban rukk laa nekk.
Dinaa ci
ak ci lan laay travail ak ci lan laay liggéey ba li am nii. Mais à part leneen moom, wax dëgg faa du ma ko lijjanti, parce que réew mi mënu ma ko lijjanti. Ñu ko doon lijjanti ñëpp, instant bi may ñëw, xam ñaan laa romb 16 néew, ma laaj ñu leen rey, ñoo dañ doon lijjanti réew mi. Doo jekk rek gaañu. Kon bëgguma bokk si 17 néew yooyu noonu, insisté si leneen.
Mais sañ naa la laaj aussi tey, bu ñu demee ba ñu ne ñu ngi kaawal Pendo ak Adji Mass, loolu de xanaa lu lay métti la ci sa xarit, uniquement live boo xam ne vraiment seen cas lañ fay traité, loolu bi nga ko déggee neex na la?
Déggante naa ak Pendo téléphone, woo naa ko, am na lu ma wax, conseillé naa ko, sama yoon nekku ci leneen.
Mais lu métti la quand même. Je veux dire xëy na yaa ngi
Bilaay sama yoon bilaay ma ne sama yoon nekku ci loolu. Déggante naa ak Pendo mi ma ko sekkal, woo naa ko, ko ni may conseillé, ma conseillé ko ci leneen, wax ak moom yëfi jamono, wax ak moom yëfi àdduna, kon leneen sama yoon nekku ci.
Ndax li ñu accusé Pendo, ngay xaritam di rakkam, ndax loolu xam nga ko ci moom?
Fekk ma ba ñuy waxante, maa ngi sama kër, mu ngi këram. Bi coow li jógee ba ma yëg ko, woo naa ko téléphone ni ko nangam ak nangam, jeex na.
D'accord.
Ok.
Moom ki ñu jàpp ni moo koy accusé, wala en tout cas ay kàddoom moom la concerné, muy Mamy Cobra, jotoo déggante ak moom wala jotoo wax ak moom?
Li ma sol, Baye Modou moo ko ñaw, robe bi.
Waaw, dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw.
Robe bu rafet la.
Dinaa ci ñëw, bien sûr.
Ba pare tissu bu nooy la boo xamante loo ñaq mu naan ko da koy jong ma. Yënga ne léegi sax man damay def ay shooting di jaay ay yére yooyu, yére yu nooy.
Loolu yëg naa ko, dinaa ci ñëw.
Waaw.
Man yëg naa loolu.
Mais lu rafet.
D'ailleurs maa ngi la fekk yaa ngi waaj shooting nii sax, yaa ngi waaj shooting.
Maa ngi waaj même ay yére loo xam maa koy ñëw léegi di ko jaay. Voile yi nga gis léegi, Baye Modou moom mooy jaay yi, mais man maay ñëw voile yeeg yooyu di ko jaay en même temps ci koor gi yëpp ak ay jàllaabe. Te am na en cours, am na leneen lu bees tàkk luy waaj ñëw, te yéen ñëpp incha Allah dinaa leen woo.
D'accord. Mais lu tax li ma la laaj nga daw ko, Tické?
Ba pare xam lu ma jaaxal? Ba pare man ba pare xam lu ma jaaxal?
ci Mamy Allez-y.
Xam lu ma jaaxal? Man dama xëy rek ñu ne ma weeru koor gannaaw suba la. Dëgg la?
Waaw, sore.
Waaye weer wi gaaw na de. Ñun bu ñu waree léegi yàggul de. Est-ce que mën na at wala yow doo woor, xamoo ci weer wi dara?
Non, xaw ma ci dara. Man du ma woor, Sénégal laay nekk, waaye du ma woor wooru Sénégal.
Ah d'accord. Man ñii woor laay waxal, ñii woor laay waxal. Kon du ma la invité dogo sama kër, doo fa dogo de, sama table à manger ba doo fa toog.
D'accord, mais Tické, vraiment de plus en plus dañuy faral di gis yàqante bi ci ay célébrité. Tické, foog ñu wax ko.
Waa léegi
C'est-à-dire bu doon ne ay nit ñu siiwul, mais loolu jaadu na aussi.
Waaye
ngeen yëkkati ci seen kàddu tey par exemple bu ñu demee ba ni ay célébrité ñooy, allez-y.
Mbaan coom coo coom mbaan yaa ngi may tooñ di yow. Xam nga ngénte loo dem soppi ko dëj sànni fa ñaar fukk jaale. Waaye dama ne la, Mamy Cobra mi nga wax, message naa ko.
Ah.
Ne ko baal coow li. Pendo message naa ko, ne ko bàyyi coow li, parce que sekk naa ko ak ñoom. Ndax Mamy Cobra su ma amee problème daf may woo ne ma bàyyi coow li. Pendo su ma am problème daf may woo ne ma bàyyi coow li. Jotuma ak ñoom dara. Ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci saam.
Alors mais ñiy faral di yàq seen diggante, par exemple kii dégg dara ci lu ñaaw ci Tyco, dem ci internet bi wala ci TikTok bi wax ko pour yàq digganteem ak moromam ak yu demee noonu, loolu aussi occasion la pour nga yëkkati si ñoom benn message.
Bilaay ñoo xam as gor biram day nëb, saa yu géexee mu xeeñ. Ay waay ñoo xam, waaye dimbali ma waa bu nu yàkkantee léegi mu sama yoon. Ah waa man nag nan wax.
Mën nañ xëy suba yàqal la tey par exemple.
Barke Allaaji Fallu Mbàkke, man nan ma yàq, amul problème. Man yàqu ma taxul ma yàqu ma. Man ku yàq loo yàq si man, man mu yàqu mi, man mu nëb mi, man maa yàq di war sànni ma.
Man balaa kenn dama sànni fekk ba sa mbalit ma ma toog di. Man lu waay di wax ci man ma déjà aw ma xaalis, aw ma oto, ñaaw naa. Man ku ma duula ma duula ba dàq duul ñëpp. Man ku ma fenal ma fenal la. Waaye Combaan lu ñuy duul ci man? Man ñaaw naa, modde naa, yoruma xaalis, dawaluma oto. Moo man Combaan man luy yàq ci man ak samay bët raba raba na 11h30 lu ñuy wax ci man. Ah Combaan yaa ngi may tooñ, bu ñu yàq na yàqate ñoom ñu rafet ñi, man mi ñaaw mi kenn yàqu ma, dimbali ma.
Dama gis benn vraiment boo xam ne bëggoon naa loolu laaj ko sama jigéen, benn commentaire boo xam ne TikTok ci live bi démb. Mu ne dafa am ñoo xam ne dañoo créer coalition Ndakaaru, Mamy Cobra moo fi mujjee ñëw, dañ créer coalition pour yàq ko. Commentaire boobu boo ko déggee
Léegi commentaire boo xam ne da nga waroon def. Dugg ci page kooku ba zoom ko ba mu ñëw. Daal di koy bind yow ngan di écriture, daal di koy envoyé boobu mu dem ci moom, moom yéen ngeen réponse ante yéen ñaar, man gisuma ko.
Mais ñu ñi jàpp ni jaloux, xëy na jalousie moo tax Mamy Cobra coow lii ak liñ ci accusé yu demee noonu.
Ba tey li ngay wax yëpp sama yoon nekku ci. Ñoom ñu commenté ña ko tontoon tak verbe jalouse fu mu jógee ci alphabet.
Waaw.
Nan dem sa alphabet ma leen bindal jalouse, ñu jot ak alphabet, man dimbali leen ma rek. Man lii ma sol nee naa léegi bàyyi moo doo ko ñaw.
D'accord.
Loo ñaq mu naan ko. Brodé coton original. Robe bu rafet. Mi ngi nii. Masata ma seer daag. Man ama benn problème de.
D'accord.
Man maag bàyyi moo dañuy reyante après dañuy
Alors 8 mars bi, ndax am na vraiment loo xam ne Tické fas yéene na ko taxawal, wala am na loo xam ne yaa ngi ci ànd ak ñoom Pendo, lan la aussi?
Yàlla, 8 mars bàyyi ma dañëw sama kër ñu toog caw jóog.
Kon doo dem ci prisonnier yeeg yooyu, Tické?
Non, prisonnier man dama fay dem, man nekkul 8 mars rek laa fay dem.
Ok.
Xam nga koy dem di dimbali nit, waroo toog ba jour yi nga war a dimbali nit. Am na waaw, nan waxante dëgg nag, am ñiy lekk xar, ñiy lekk yàpp jour tabaski. Ñooñu tabaski la ñu yàkkamti. Mais kii lekk ndawal chaque jour, kooku tabaski bu ñëwee bu ñëw yëpp jàpp na yaa ngi doon lekk ndawal. Mais dama ne la 8 mars ñooñu nga gis noonu, nit ñi dañ fay dem tous les temps di am seen ndimbal. Man damay toog yor sama téléphone, doonu sax lu ma war a wax parce que pour damay leeral sénégalais la, xëy na aw ma dara. Mais barke Cheikhul Khadim, damay toog yor sama téléphone ci TikTok di romb romb ba gis koo xam day dugal numéro ngir bëgg ku ko dimbali. Xanaa xam nga wér mooy lépp.
Dëgg la.
Mu nekk ci mu leer na kii xëy na la ma koy jox faju ko. Démb moo ci mujjum. Xanaa man damay may nit, envoyé nit ku feebar, barke Seydina Mohamed, damay envoyé nit ba di ko envoyé 1000 francs, mais 1000 francs yow mënu ko faj.
Dëgg la.
Mais sama yeneen cinq morom bu ñu defee noonu yéene la.
Absolument.
Léegi la damay envoyé ba jeexal xaalis, romb TikTok ku ne dafa feebar, dugal numéro ne ku nekk nag ma dimbali fii. Ma loolu ba ma koy def du tey. Bi TikTok soo ko xew, soo mësaan romb loolu boobu du ma am dara, même 500 bu nekkee sama compte, wala même bu ma ko yoree newu sama compte, damay dem dugal numéro boobu noonu 500 bi. Parce que xam nga tax loolu? Loolu la la suñu borom di fayee. Fekk ku sonn nga dimbali ko, mais kuy dimbali ku sonn loolu payu ka nga ko dimbali la, mais du payu suñu borom. Mais ñooñu chaque jour dañ leen a war a ñaanal. Am na ñoo xam ne bu ñu jullee, man de barki Cheikhul Khadim, billahi wallahi taalaahi, Yàlla bu ma fekkee ba 8 mars bi, saa yu ma jullee dama naan ñi nekk prison, yal na leen bàyyi ban dellu seen i njaboot. Nit ki boo koy ñaanal, da nga koy ñaanal fa mu ko soxlaa.
Dëgg la.
Barki Cheikhul Khadim.
Dëgg la.
Man wax jee fi bari nii ne rek, mais kaay ma wax la leen, ku rafet xol ngay waxal, joli cœur laa yor. Man ñëpp laay ñaanal, saa yu ma jullee dama naan ak mboolem jullit.
D'accord.
Loolu laay wax.
Très bien. Alors bala maa ñëw ci Baye Modou bi nga xam ne yaa ngi koy liggéeyal jamono ji ak lu yanj yi nga sol, ban message nga bëgg jëmale vraiment yëkkati jëmale ko si jigéen ñi nga xamee ni ñoo nekk ci internet bi di jaay, ñu tudde leen ay influenceuses de façon générale?
Bu ma amee lu may conseil, sama bopp laa koy conseillé.
Muy lan?
Maa gën a dëng ni garabu yoo. Leneen li may conseillé influenceuse, naa conseillé sama bopp ba yoon bi ma nekk suñu borom gën ma ciy jubal, ma gën see doxal ba duma wàcc yoon bi. Ku du juum nag amu ci àdduna, waaye Yàlla na ma Yàlla teralee ay doomu aadama yoo xamante ni bu ma juumee rek ñu tegaan ma ci kaw. Man nee naa la, man waruma dëngal. Xam nga waruma dëngal, sama yaay dafa gaañu bàyyi ma ak njabootam. Ay samay mag yaay lan ma def, samay rakk yaay lan ma def. Waruma dëngal te déjà koo xamante lu mu wax mu neex doomu aadama yi, kooku waroo doon personnage boo xamante chaque jour da ngay juum. Mënumaa bañ a juum nag, mënu ñàkk. Mais du ma nit boo xamante tous les jours damay juum. Te nag Combaan nan def très attention, lu nit ñi war a xam seen bopp mooy alal fajul dee, gàcce lay faj. Mais déjà yor xaalis loolu du alal, am nit ñi lay encadré loolu mooy alal. Di nga yor xaalis tëdd feebar, mënoo yóbbu sa bopp faj sa bopp. Feeg nit ñëwul yóbbu la faj la doo wér.
Bien sûr.
Te ki lay faj docteur la, nit la.
Absolument.
Ñi lay sang ay nit lan, ñi lay jullee ay nit lan, ñi lay suule ay nit lan, seede yi war a toog ci bâche bi di la seede ay nit lan. Kon am nit ñi moo gën a am alal, ndax alal bi nga yor àddina moom seede la. Boo yoree alal toog ci kër gi doo yóbbu sa bopp hôpital. Fekk doomu aadama yi ñëwuñu. Kon nanu bàyyi alal te jublu ci doomu aadama yi. Nanu bàyyi alal jublu ci doomu aadama yi.
D'accord.
Boo nekkee ci réew, même bu dee juróomi nit yoo xamante sax mën nan la, barki Seydina Mohamed, bàyyi nga leen cinq personnes moo ma gënal 5 millions. Parce que xam naa ne cinq personnes yooyu mën naa jëlee ci ñoom 2 millions muy 10 au lieu cinq personnes, te ku ne mën ngaa dem su ëllëgee nga bàyyi ma ma perte doon zéro. Kon na nit ñi yeewaat.
Yaa ngi wax lu am solo, Tické.
Àdduna du kër, te àdduna du cere, mais des koy lalo. Sama yaay ko doon wax, na nit ñi bàyyi lu bari mu jàll. Ñu nekk ci beneen temps. Temps bii dafa xewi, temps bii dafa xewi. Man li ma wax rek nee naa la mënumaa ñàkk ba na juum, mais su ma juumee nit ñi nekk sama ginnaaw, bu nu waxee dama leen di déglu.
Combaan dara gënta bon ci àdduna ngay dund toute la journée, ngay def lu la neex, tëdd jot nga tëdd rek départ xaran, doo xalaat. Man balaa maa dormir damay réfléchir li ma def ci journée bi tey wala nangam ak nangam. Soo gisee ma am pat am silence, damay jotee ak nit sax, mais dama naan pat am silence. Xam nga tax loolu? Damay bañ a juum ëllëg moo tax. Bugguma wax loo xam ne après dañuy rectifié wu. Xam nga fi ngeen ma laaj Soumboulou Bathily, may leen xaw ma ko. Loolu mooy li ko gënal te loolu la gën a bëgg. Maa ngi koy nuyuwaale. Macha Allah, nit ku baax la.
Borom bete bete.
Waaw, borom Macha Allah, waaw, Chéri Diop Xaas, macha Allah.
Chéri Diop Xaas. Chéri Boy Diop Xaas.
Waaw, mu ngi noonu ay ca jigéenu Baye Modou Kane. Ah, macha Allah, bàccali sempra surtout ba torok su lay kanda Jaxate kanda ko lu bari borom maxa dugg maxa léegi rek saa yu ko déggee rek ci man la ko déggee.
Macha Allah.
Ñoom ñu ko topp ñëpp bëggu leen. Man mii la bëgg.
Loolu Yàllaa Loolu Yàllaa ko def.
ñi ko dar ñëpp bëggu leen. Ñoom ñu ko dar sax doy na bëggul, parce que Soumboulou neexut a xam. Kenn xamu ko. Soumboulou boo àndee ay téeméer at doo xam. Man maa xam, maanaam ko jàq xool bët mi aller retour, xam ki lim bëgg lim bañ. Dèjà man amul temps di dem ak dikk. Yéen ñi dem ci moom yëpp Soumboulou bëggu leen.
Très bien, très bien. Alors bala maa ñëw vraiment si message bi may jëmale ci Baye Modou, dégg naa ñu ne wax dëgg Yàlla Nabou Dash seen kër jëkkëram yaa ko dox Tické Laobé sama xarit bi.
Man ay val laay jaay.
Waaw, non, dama dégg ñu ne sa cinquième jëkkër xaw ma sixième jëkkëru Nabou Dash bi yëg nga ko, yaa ko dox. Donc occasion la pour ma laaj la, parce que dama la woo jëloo ma ticket.
Val bu ma boobu ma soloon keroog dugal ko TikTok, am na ay couleur yu ne, couleur boo ci gis am na. Waaw, doo jënd sa jabar na ci weeru koor gi mu bëgg. Waaye seen micro yi bari na sama loxo bi nag fi mu ne. Moytuma ko téye.
Nañ wax ci Baye Modou alors, nañ wax ci li nga sol, mais aussi shooting bi nga xamee ni yaa ngi ci aussi di ko defal Baye Modou.
Masta ma sa ndànk.